Mboolem ñi ñuy déglu ci àdduna bi ak fu fi waay mën a nekk, seen mbokkum taalibe Abdou Gningue Saahibu Ridwaan mu leen di nuyu te di leen siyaare, di ñaan Yàlla suñu borom suñu gan gu tedd gii di tàggoo di koor gi, lépp lu ñu ci woor Yàlla nungul ñu ko te nungul ko mboolem jullit. Di ñaanal suñu bopp jàmm te di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla nungu seen koor te nungu suñu koor ak mboolem jullit yépp ci barke Yonent bi, te Yàlla def ci réew mi jàmm, def ko ci réew yi ñu wër. Di ñaanit jullit yi lu fet gi neex neex bu ñu fàkke suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca Palestine, ñu gën koo xam ci Palestine, nga xam ne ay yahood waa Israël ñu ngi dal ci seen kaw, di leen xeex, di leen duma, di nungu seeni kër, di tëdd seeni jabar, di jàpp seeni doom, di tëj, di rey, te àdduna bi yépp nopp ci maandu ci. Ñoo ciy ànd ak naqar wu tiis te di ci ñaan suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo man ci barkeeb wa dammiran kulla ahda in tudduru bina qabla al wusuli lana yallaahu yallaahu. Di ñaan ci barkeeb baatub xasida boobu nga xam ne mu ngi jóge ci sindidi, suñ borom na leen aar, suñ borom na leen sàmm, suñ borom na leen dimbali. Yàlla na jullit yi am ndam, Yàlla na jullit yi am ndam, Yàlla na réewum Palestine libre ci barke yonent bi ak fépp foo xam ne rek ab jullitam fay noyyi te ñu di leen not, di tasaare seen ngëm-ngëm, di leen yàqal seen lépp. Ñu ngi ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla taxawu leen na mu taxawoon jullit ña ca Badar. Wallahi na leen ñëpp ñaanal Yàlla, dañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, suñu boroom dëgëral ko, ndax gis nañ ni mu taxawee ci mbir yi saa su nekk day dëgëral mbir yi incha allah ci lépp.